Simlaay maa ngi doore.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi suivre luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar. Ñu ngi toog nag ak Balla Diouf. Yàgg nañu toog ak moom, waaye tey nag toogaat nañ ak moom, waxtaan ak moom ci làmb, actualité làmb, waxtaan ak moom ci Balla Gaye ak Modou Lo ak li nga xamante ne moo ci laxasu actualité làmb daal. Ëmb na wax ji. Balla Diouf, maa ngi lay nuyu.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ma waxee asalaamaaleykum, di nuyu Sénégal ñëpp, di nuyu monde làmb et puis di jaajëfal waa Lutte TV. Donc di leen masawu coono ci liggéey bu metti bi ngeen jóge, di ko di masawu mbër yi coono aussi, mbër yi nga xam ne tamit ñoo doon préparer combat, doon ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu leen ci bés bi mu jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin. Defe naa Yàlla nangu na ñaanu sénégalais yëpp. Et puis di sant monde làmb, di sant amateurs yi ak sunuy supporters.
Di sant monde làmb comme ni nga ko waxee. Làmb amoon yàggul dara, diggante Balla Gaye la woon ak Modou Lo. Seetaan nga combat bi?
Waaw, combat bi seetaan naa ko. Combat la boo xam ne mun naa wax ni durant toutes les préparations, donc Sénégal yëpp ñu ngi woon au courant. Donc di leen ñaanal Yàlla. Ay ñaari jeunes lañ yoo xam ne mun naa wax ni làmb da leen soxla et puis dañ ñu nekk ay champion yu confirmé et puis Sénégal bëgg leen. Donc ñaari mbër lañ yoo xam ne tey monde làmb dañ leen war a encadrer et puis di leen protéger, ñu bañ leen vulnérable, ñuy vulnérable ci làmb, parce que Modou, bien vrai que perte na combat bi, mais ku làmb soxla la, c'est un grand champion, di ko encourager et puis di féliciter Balla Gaye.
Balaa ñoo ñëw ci biir combat bi sax, combat bi taxaw wala avant combat bi di taxaw, ñëpp ni Balla mënatu ko. Ginnaaw bu mu toogee 2 ans yoo xamante ni bëriwul, mu ñëw bëre ak Gris Bordeaux, gagné ko par avertissement. Combat ak Modou Lo taxaw, gars yi ni mënatu ko, Modou Lo daf koy weer. Boobu noonu, est-ce que li nit ñi doon wax, Balla gëmoon na ko?
Waaw, un moment donné, boo xoolee coowu combat bi yëpp tey, li nit ñi doon tiit di ko dute yëpp mooy moo doon forme Balla, parce que tey bu ñu xoolee ci at yi ci ginnaaw, at yi ci ginnaaw yu ñu jógee, Balla doon na indi forme yoo xam ne doolu daawul nekk à 100%. Mais ku xool combat am ak Gris Bordeaux, mu bëre lu toll ni 25 minutes ci rythme bu mu ko bëree boobu, ñu xam làmb, xam mbër, xam sport, waroon nañ xam ni Balla mii, lii mu yor ni, bu ci yokkee tuuti mun na ub làmb. Donc te boo xoolee ci durant préparation yi, ñi doon tiit ñëpp, ku doon wax da nga doon wax Modou moo gën a pare physiquement, ku doon wax da nga naan Modou peut-être ci combat bi yàggee moo ci am avantage. Mais Balla, il a surpris tout le monde. Il a même, man daf ma surprendre parce que xalaatuma woon ni état bu toll noonu Balla mi ngi ko woon. Kon dafa nëbboon boppam jaam ñi. Et puis te boo xoolee ci côté rapidité, ci côté bëree, ci côté sécurité, Balla léegi dafa mel ni dafa am beneen maturité boo xam ne amu ko woon bu njëkk ba ci communication ak lépp. Et puis je pense que Modou tamit, bon, erreur bi mu def ci combat bi rek, donc ci préparation bi depuis le début, donc mooy di bëree ku toll ni Balla Gaye, nga ñëw vraiment ñu gis ni da nga wàññi sa poids. Je pense que loolu erreur bu rëy la. Je pense que Modou, ku gis forme bi mu indi contre Bombardier, ah, ku gis forme bi mu indi contre Gris Bordeaux, ku gis forme bi mu indi contre Eumeu Sène, forme boobu bu ko ci indi woon ci combat bi, defoon naa ne combat bi du doon yomb ci Balla, du doon yomb ci moom.
Ba léegi ci seen waajtaay rek, Modou tamit dem Espagne def fa 2 mois, yóbbaale 13 personnes. Mu mel loolu tamit mu ngi soog a am ci làmb.
Waaw, du mi ngi door a am ci làmb sax. Damay wax Modou, carrière am yëpp musul préparer combat di def regroupement. Donc comme carrière am yëpp, Modou daa dem États-Unis di entraîner moom kese, daan ànd, amul fu mu demul entraîner moom kese, daa ànd, daa ñëw nekk ci à 100 % ci concentration, parce que parfois regroupement mun na perturber mbër, parce que regroupement li leen di animer, confiance bu ëpp da leen di animer, entraînement yi bu neexee lépp da leen di animer. Mbër bu nekk da ngay yaakaar ni, ah, ku ci nekk rek li mu lay gëmloo, da ngay foog ni loolu moo fa nekk. Or que yow boo nekkee seul di préparer sa combat, ci ngay ëpp concentration, ci ngay nekk sa sujet combat da nga ciy nekk. Mais bu nga nekkee en nombre tout le temps, entraînement yi bu paree ci yeneen ngeen di nekk, du ngeen nekk vraiment ci sujet combat bi. Te boo xoolee Modou, dafa mel ni dafa am lu ko bett ci Balla, parce que yaakaarul woon ni aussi Balla nekk na ci état boobu mu nekk, parce que Balla état am baat bett na ñëpp. Et je pense que, j'espère que dina ko continuer téye nii. Donc dañuy encourager Modou et je pense que yàgg na ñëw muy neex. Donc tey lii waru ko def dara te yaaxalu ko dara ci carrière am. C'est un champion koo xam ne làmb ko bëgg et puis te am na mérite, parce que Modou, boo xoolee, guddul rëyul, à la base nit ku ndaw la.
Tey fi mu agsi nii ba mën a sonal waa làmb ji, sonal ponkal yi, parce que il a travaillé, dafa liggéey ba agsi fi mu agsi. Kon loolu mérite la, nañ ko ko nangul te encouragé ko.
Encouragé ko. Ma ñëw léegi ci biir combat bi, arbitre sifflé, ñoom ñaar ñu bëre. Ñoom ñaar, kan ku ci nekk ci ñoom, lan nga gis ci sa bëre loo xamante ni def nga ko, loo xamante ni waroo ko woon a def même avant jëli bi di am? Balla, est-ce que def na erreur boo xamante ni waru ko woon a def ci biir combat bi ak Modou Lo, def na ko avant muy daan?
Waaw, boo xoolee ci biir combat bi, ñoom ñaar dégloonte nañu. Ku nekk jox nga sa morom benn temps pour déglu ko. Mais Balla dafa dagg temps bi mu waroon jël pour déglu Modou Lo, da ko dagg, dox ci kawam, sànni gauche droite. Modou esquiver ko, def deux pas recul. Deux pas recul yooyu, taxaw pour riposter. Moment bi muy taxaw pour riposter, fekk Balla jege na ko ba dagg loxo yi, parce que boo xoolee ci lewtoo bi, Balla tàllul loxo yi, dafa wàccee loxo yi pour bu sànnee mu jot. Donc ci deux pas en arrière bi Balla, bi Modou di def, Balla mi ngi defaat deux pas en arrière, ñëw ci wetam. Moo tax ba Modou ne nii rek, dafa gisaat Balla ci kanam. Loolu tax corps à corps bi ñu juwoo, sànnante ay coups, sànnante ay coups, roofoo, jàppante. Ba ñu jàppante, je pense que Modou, li ko gën a ñàkkaloo combat bi mooy yàgg bi mu yàgg ci suuf. Et je pense que Modou, ba ñu àggee foofu rek, mënoon na génnee boppam, taxaw bëre wala fexe bañ Balla àgg foofu mu ko àgg, parce que boo xoolee fi ko Balla àgg yëpp, Modou moo ko bàyyi mu àgg, parce que boobu mi ngi xalaat Balla téye pour mu bëree, wala mi ngi doon xalaat a bët. Donc tey li mu calculé woon ci làmb ji, li mu calculé woon ci làmb ji, que ni tey lii bu ko defee te mëninam la Modou, loolu mu def mëninam la. Ba boo xoolee, Bombardier bëf na ko lu mat ñaari yoon te mënu ci dara, parce que mëninam la. Mais Balla dafa nekk mbëru hors pair. Tey boo xoolee ba ñu àggee foofu, ba mu jàpp ba ràccu ba taxaw, boo xoolee benn moment Modou bëggoon na bënn taxawaat, Balla da ko ubbil foofu. Modou gis ni Balla ubbil na ko foofu, te bu fu demee boobu busulu la ko doon def, parce que Modou, ba mu déclenché, Balla mi ngi tël beneen deuxième pied bi pour busulu ko. Modou taxawaat. Ba mu demee xool beneen côté droite bi, Balla tamit dafa ubbi côté droite bi pour bu fa jaaree mu mun ko mboot. Donc Modou, ci entre temps boobu, réflexion bu ndaw boobu muy xalaat ci lan lay def, Balla may ko temps boobu pour mu xalaat lan la war a def pour génn foofu pour mën a bëre. Balla may ko loolu. Boo gisee ba mu ko fàqatee mu bëf, automatiquement rek da ko déséquilibré. Déséquilibré mooy tey ndiggu góor ak tànku góor mooy doole mbër. Tey loolu la Balla éliminé. Balla, ba mu yëkkatee loolu, doole Modou yëpp dafa nekk ci kaw. Li nga xam ne moo waroon téye Modou mu résister pour mën a bëre, loolu yëpp dafa nekk ci kaw, te li nekk ci suuf dafa faible, mooy ay loxoom. Donc après, fu ko Balla viré rek, day ànd ak moom.
Mu mel ni tamit doole dëgg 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 feeñ na ci combat bi.
Moo mun naa wax ni doole dëgg-dëgg feeñu ci, parce que bëree ak technique moo fa feeñ. Donc bëree ak technique moo fa feeñ. Donc doole bu bëri, mun naa wax ni feeñu fa, parce que Balla, li mu bëree ak li Modou bëree yëpp, tey technique moo tax jële bi am. Tey boo xoolee tey, kenn du wax ni Balla ci doole la daanee Modou. Tey Balla dafa bëreek Modou, ñu am fu ñu àgg, làmb ji am nu mu mel, Balla daan Modou. Te mun gisuma fenn fu Balla daanee Modou ci doole. Ci bëre la ko daanee et ci bañ ko may mu réfléchir la ko daanee, parce que dafa ñëw étouffer bëre bi, étouffer Modou, may ko mu xalaat. Et je pense que Modou, loolu moo ko gën a ñàkkaloo combat bi.
Dégg nañ sax Balla Gaye démb seen dernier face à face bi, mu ne Modou Lo mënoon naa génn instant boobu, mënoon naa génn saako yi, mais courage am moo tax mu ñoom njuumte. Modou Lo, li mu jàpp mooy courage moo ko daaneel, parce que foofu mënoon naa jéggi saako yi.
Waaw, parce que Modou, ku ko xam ci carrière am yëpp, kenn mësu ko gis mu bëre ba génn saako. Donc je pense que bokkul ci ay habitude am, bokkul ci mëninam. Donc nit ku nekk da nga am loo mëne at looy tàmm. Waaw, nit ku nekk da nga am looy mën at looy tàmm. Donc moom loolu la tàmm, bëre ba bëre bi jeex. Boo xoolee combat am ak Eumeu Sène, amul ñaata yoon lañ dem ci côté saako yi, toujours Modou day dugaat wala Eumeu Sène dugaat, parce que ay bërekat lañu. Donc Modou du nit kuy yàq làmb wala kuy ñëw di tricher ci làmb. Moom, ba muy ñëw, gëm na ni day daan Balla Gaye. Gëm-gëm googu mu génn saako yi, ñàkk génn saako yi, gëm na ni day daan Balla. Donc nag làmb nag moom, boo ci waree ñàkk, doo xam dara, cuune ngay doon. Donc maa ngi dégg ku nekk di wax lu nekk, di traité Modou lu nekk, mais na nit ñi xam ni Modou champion la. Tey fu mu agsi, dafa liggéey ba agsi fi. Balla nag, Balla la quoi.
Balla Balla la. Dama lay laaj, Balla Diouf, da nga fee nekkoon ñu lay wax cœur de lion. Yow yaa xolu gaynde. Léegi làmb ji, léegi bàyyi nga. Kan mooy cœur de lion ak gaynde dëgg ci làmb ji? Yow Balla Diouf, soo ma doon wax kii la, kan lay doon?
Waaw, gaynde dëgg ci làmb ji moom, ku koy wane, di ko doxee, di ko jëfee, Balla Gaye la quoi. Donc faut pas ñu chercher midi à 14 heures. C'est le lion de Guédiawaye, c'est le lion de l'arène.
Te parce que chaque jour mu prouvé ko, chaque jour mu wane ko parce que.
Balla, looy woowee gaynde gi? Balla Diouf, soo nee Balla Gaye mooy gaynde gi, yow lan ngay woowee gaynde gi? Lan nga gis ci Balla Gaye ba tax nga tuddee ko gaynde?
Waaw, Balla, li Sénégal yëpp gis ci moom ba tuddee ko gaynde, ñun en tant que mbër, ñun ñëpp xamante nañ suñu biir. Bu ñu waxantee dëgg rek, bañ a parparloo, bañ a, tu vois, Balla tey ku wax ci mbër tey, boo dégloo mbër yi, man y a 2 ans taxawoon naa fi ne Balla Gaye moo daax bëri ci làmb ji. Tey boo gisee ci préparation combat bi, maa ngi di gis sax gars yi di relaté waat vidéo boobu, te wax naa ko y a 2 ans. Donc li ma doon wax rek laay waxaat, lii combat bi gën na prouver ni Balla moo daax bëri ci làmb ji. Donc nit ku nekk li mu mën at li mu am nañ ko ko nangul. Du dëgg? Tey Sénégal bu ñuy wax bëri ay témoin, dañuy wax Tapha Gueye moo dàq bëri ci làmb ji, kenn mësu ko bañ, kenn mësu ko weddi. Tey Balla moom la Yàlla def mu dàq bëri ci làmb ji. Am na ay mbër nag, yaa am na ay champion yu bari, mais tey bëre moo fi gën a fës.
Un day am, deux am.
Un day am, deux am, trois am, quatre am. Tey ku mel ni ay ñoom Eumeu Sène, tey ay ñooñu ay bëre loog lañu, mais tey Yàlla dafa def ci Balla loo xam ne dafa ko ci kenn, na ko ñëpp nangu rek.
Comme lan? Jàpp daan, ñëpp ni di wax booy bëree ak Balla Gaye moytul mu jàpp sa ngemb. Ci man, ci Balla Gaye kese laa dégg ñu naan booy bëree ak moom moytul mu jàpp sa ngemb. Lan mooy waral lool?
Non, mais parce que Balla dafa am facilité, parce que bëre intelligence la am mouvement. Tey Balla mën a bëreem yëpp, mën a déplacé wu at mën a bëre di rouler, loolu moo ko loolu at taay bi mu yor at doole ji mu yor. Donc boo xoolee ta gabarit bi mu yor, Balla Gaye warul woon nekk nit ku gaaw. Du dëgg? Réflexe at rapidité bi mu am waru ko woon am. At taay bëre suuf bi mu mën at gabareem waru ko woon mën, mais rapidité d'exécution bi mu am di lépp lu koy mu tey day def benn ko action sax baaxul, bàyyi na boobu ma nga ca leneen. Loolu yëpp intelligence en mouvement la. Donc moo ko may tey mu dàq bëre ñëpp. Waaye mu dàq bëre ci làmb ji, et puis Yàlla may ko chance tamit mu ñëw nekk xale jël roi des arènes et puis ñëwaat di ko conquérir. Donc loolu la tamit. Mais làmb ji tamit ay champion ngi fi, parce que Eumeu Sène moom, kenn du wax Sénégal ci bëre te doo tudd Eumeu Sène.
Léegi Balla daan na Modou Lo. Instant bi nag nee nañ dafa war a may revanche wala mu ñaan revanche. Kan nga jàpp ne mooy adversaire u Balla instant bi?
Donc bu ñu xoolee yoonu làmb, vraiment ñu xool yoonu làmb, xool yoon et tey Balla Gaye, combat bi gën a neex nag, sama xalaatu bopp, combat yi doon gën a neex tey moo doon Balla Gaye Eumeu Sène revanche.
Waroon na taxaw, loolu nga jàpp.
Je pense que loolu moo doon combat bi, parce que tey Eumeu Sène mi ngi bëreeg Modou Lo, bëgg na bëreeg Modou Lo parce que Modou Lo da ko daanoon, mu bëgg revanche. Donc loolu ko dal ci Modou Lo moo ko dal ci Balla Gaye. Balla Gaye instant yi bëreeg Eumeu Sène da ko bëgg parce que Eumeu Sène da ko daan te gëmul ni Eumeu Sène da ko mën. Donc ba léegi moom mi ngi jàpp ni moo mën Eumeu Sène. Donc combat boobu, je pense que moo gën a jaadu, moo gën a logique, moo gën a normal ci yoonu làmb que beneen combat. Balla Gaye Eumeu Sène instant yi defe naa ni moo gën a jaadu ci combat yëpp yu mën a taxaw.
Bête noire, gëm nga ko ci làmb, bête noire?
Bête noire day am, bien sûr, bien sûr, bête noire day am.
Dañuy déglu Rock Mbalax démb mu ni gëmul ni Eumeu Sène moo man Balla Gaye, ni gëmul ni Balla Gaye tamit moo man Modou Lo, te ku ci nekk kam la tuddal daan nga ko ñaari yoon.
Waaw, làmb ñun dañuy wax ni làmb kenn mënul kenn, ku nekk ak sa tàkkusaan, ku Yàlla dimbali moo fi nekk. Te boo ko xoolee benn côté, c'est vrai, ku nekk da ngay am sa bés, mais dañuy am fu nit ñi rawantee nag. Du dëgg? Nit ku nekk tey, ku la daan ñaari yoon wala mu daan la ñetti yoon, mën nga nangu ni moo la mën. Du dëgg? Tey mun naa wax ni Balla Gaye, Modou Lo des nañ benn combat, des nañ benn combat pour définitivement ñu mën a nekk ah kii kat moo mun diw. Mais Modou Mu nekk sànni tàccu Modou, parce que tamit foog mu sauver l'honneur.
mu nekk sànni tàccu Modou.
Du dëgg? Nu mu ni Balla Modou desee benn combat bu ñu war a leeral, parce que Modou tamit foog ñu may ko beneen chance at Balla ñu mu wane lu mu mëne. Tey chance boobu la Balla Gaye am ci Eumeu Sène. Donc làmb moo demee noonu. Donc ay mbër lañ, dañu war di bëri seen biir. Te boo xoolee Yékini bëri nag Bombardier ñaata yoon ba, waaw, boo xoolee bëri nag Baboy trois fois, ah bëri naa keneen ak keneen trois fois. Donc làmb ji mbër yi war nañu mën a bëri trois à quatre fois seen biir, parce que ñoo bokk génération te dañu war a leeral ku fi mën. Tey mun naa wax ni jaadu na sax fin de saison, ci sama xalaat bu gàtt, Loolu xam naa ne du nekk te mënul nekk, mais ci samay xalaat la bokk. Jaadu na fin de saison ñu jël Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène ak Gris Bordeaux wala keneen kuñ ci teg, boole leen benn tournoi, ñu xool ñoom ñeent kan moo ci mën. Donc yooyu yëpp mën na nekk ay possibilité la, ay projet la yu nit ñi mën a teg. Donc mën na nekk, mën na nekk.
Simlaay maa ngi